Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudda?
Man Demba Ndiaye.
Demba Ndiaye, ok. Demba Ndiaye, dañ déggoon na sa jabar moo gaañu woon Brikama.
Waaw.
Sa jabar naka la tudda?
Mu ngi tudd Fatmata Kambaay.
Fatmata?
Kambaay.
Kambaay. Ok, lan mooy woon problème bi?
Problème bi mooy dañoo xëy, dañoo eewu benn bés rek, mu may wax ne si biiram bi mu ngi kick. Dem ma ne ko dem hospital. Si laa génn rek, ak xaw benn taxi, ñu dem hospital. Bu ñu demee egga foofu, bu ñu eggee rek, gars yi check ko, nurse bi ne ko foofu noonu mu taxaw, mu ne ko sa doom bi dee na. Boobu mooy mistake bu ñu njëkk a def. Patient yaa ngi ko indi, nga war koo relaxal, nga koy tegaat beneen naqar. Loolu moo ma gën a métti sax. Loolu bokk na si lu dox si maynam, lu psychologically daf ko affect. Parce que dem na ba si kanam sax, muy laaj ci yaayam, "Ana suma doom bi, ana suma doom bi?" Xam nga, yaayam di ko jéem a nax, mu ne ko, "Non, non, sa doom bi mu ngi fi, yow waxuñ la, keneen lañ nekk di wax." Jéem ko kii daal, dalal daal.
Dalal, waaw.
Waaw, noonu la demee si comme gàttal rek.
Then after foofu noonu, yéen benn matuwaay ngeen jël ak ban step ngeen jëloon foofu noonu buñ leen waxee loolu?
Waaw, bu ñu ko waxee xale bi, si lañ ko dugal ci benn néeg foofu, tegal ko, montel ko ay affaire foofu, jox ko benn kii mu naan, ñu ne waaw, pour mu mun a deliver. Waaye gis naa ne moom, before ñuy dem sax, moom lekkutoon dara. Boo ku lekkul dara, soo xoolee ci weeru koor, ku lekkul dara sax daf di xalaat Wéet, daf di, du dee am Kooku noonu munu deliver.
wéet. Du dee am doole.
Ku lekkul, ku amul doole munu deliver. Bu ma demee ba nga xam ne suma jabar sonn na, yàgg na demande si man, mu ne ma, "Man sonn naa trop." Ma ne ko, "Xam naa ne sonn nga, nekkuma di feel li ngay feel, waaye xam naa ne yow mi ko nekk di feel, xam nga ne sonn nga." Si laa consult docteur bi, ma ne ko, "Waa léegi, ñu try ñu opéré ko." Bu ma ko waxee loolu, moom mu ngi ànd ak beneen docteur, ñu may ree. Docteur bi ne ma, mu may, ma ne ko, "Yow lan ngay ree?" Mu ne ma, "Ok, if you want to be a nurse, then mun nañ laa ñëwal nga dem nga ci théâtre bi, nga kii ko, nga opéré ko."
Waaw.
Wax ma loolu.
Docteur moo la wax loolu?
Beneen docteur bi, ñoom ñaar la, docteur Kanté si la ma ne, "Ok, non, non, duñ ko mun a, you are not the one who's supposed to tell us what to do. When the right times come, we will do what we have to do." Then noonu laa demee, ma ne ko, "Ok, you can do your job." Ma romb leen.